Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jaajëfal ci déglu bi ngeen ñuy déglu. Seen benn mbokk taalibe la bu tudd Cheikh Tidiane, bëggoon am weccante ak yéen quelques xalaat rek. Dañuy fàttalante ay mbir rek que diine bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne même su dee benn aaya, suñ ko mënee fàttalante suñ ko biir, nañ ko def ci biir. Tamit mu ne fa zakir fa inna zikra tanfa'ul muminin. Fàttali nañ fàttalante, ndem fàttali lay jëriñ. Donc ñu amoon benn concept bu ndaw bu ñu xalaatoon, mooy am ay photo yoo xam ne soo ko xoolee, comme photo bii nii nekk ci vidéo bi, soo ko xoolee mun nga fi jëlee jàngat yu bëri. Bii lañ leen indiloon tey, donc muy représenté àdduna lépp, àdduna lépp, parce que nit soo amul imaan, soo amul imaan, luñ da ngay gën a oyof air, lu ñëw yóbbu la, da ngay gën a oyof xobu garab. C'est-à-dire, pour ne pas dire que soo amul imaan, tu n'existes pas, da ngay dee. Soo xoolal, soo xóotalee wax bi, soo demee ba si biir, da ngay gis ni nit boo dundalul xolam, nit bu dundalul imaanam, dafa mel nit bu dee. Amatoo yëg-yëg, dootoo déglu alxuraan, alxuraan du def si yow dara, julli du def si yow dara, tudd Yàlla du def si yow dara. Loolu nit su tolloo rek war na di attention, parce que war na xoolaat, beesal, yeesal imaanam. Nit soo amee imaan, doo ragal dara. Soo amee imaan, am nga lépp, ñàkkoo xaalis, ñàkkoo dara, parce que loolu Yàlla jox nga doyloo ko. Soo amee imaan, di jàng alxuraan, kenn mënu la nax, parce que loolu la nit wax su méngoolu alxuraan rek, da ngay xam ne nit boobu dafa juum, parce que alxuraan lépp luy dëgg, lépp luy yoon bu jub, indil nañu ko. Donc loolu lañ bëggoon fàttalante, di naan tiitoo alal amul solo, di envie nit amul solo, nit bi am na immeuble, am na étage, loolu yëpp amul solo. Nit, valeur dund nit du lu mu mus am ci alal, parce que soo dee fii nga koy bàyyi ñu donn ko. Alal bi, li nga ci jaamu Yàlla, def ko ci lu baax nga ci am, li nga jëfandiku, li nga fi jaamu Yàlla, li nga fi dimbale say mbokku jullit. Donc di yees di fàttali nit yi nañu bàyyi xel jamono yu ñu jëm nii, ku imaanam dëgërul daa weddi. Soo weddiwul tamit daañu la foowee ba sa diina lu mu war ci yow doo ko def. Donc loolu rek moo taxoon ñu ne nañ fàttalante, mu doon jaamu Yàlla, mu doon loo xam ne ëllëg su ma xiyaam daañu ne: "Ah Yàlla, di ñun de jàngoon fortaatu noonu fa, daawoon nañ fortaatu dara ci alxuraan, moom jéem nañ ko partagé, même su dee 10 personne, 10 doomu aadama, ñu partagé te ko ni weccente xalaat." Parce que nit soo mënee génn, même fekkee benn nit, benn nit soo mënee ko mënee wax lu koy jëriñ, mun na am lu tiyaaba boobu moo lay xettali yomal xiyaam. Donc ñu wàccee foofu kàddu yi, dinaa nii di ñu delloo si suñu xel Yàlla, di gën a lii jàng alxuraan, di gën a yeesal suñu imaan, bañ a ragal. Nañ lu ñuy ragal, nañu ragal Yàlla, moo jar a ragal. Suñu ragalee Yàlla, duñu ragal dara. Nit du dee te heure dee am jotul. Sa heure dee su jotee tamit, àdduna bi yëpp suñ taxawoon pour guddal te teele fi benn seconde, mënuñu ko, parce que malaaka bi yor bi war a ñëw jël sa ruux, kenn du ko gis. Xanaa mu ñëw jël si la, su ñëwee di la jël si, nga xëy gis, nga xam ne ah, kon nii ne mel, nii lay ñëwee. Donc nañ si bàyyi xel di settantal mbir yi. Média yi bari na ay fake news, WhatsApp bi tamit, nañ bàyyi lu ñu gis partagé, nañ bàyyi lu ñu gis partagé. Ay jullit lañu, duñu ay, on n'est pas des enfants de la rue. Am nañu ay kilifa, am nañu diine, am nañ téere, nañ ci tënku. Ku bugg a defaroon nag jamono bi, soo tënkoo ci kilifa boo xam ne wóor na leen ne kii mi ngi sellal, ragal na Yàlla, bu ragal dara. Bul def lu ñëw rek nga yërndu xool lu mu, parce que da ngay nekk ci ay futilité, da ngay perdre sa temps.
Je le parle en connaissance de cause, je dis ça en connaissance de cause. Incha Allah rabbi, daañ ko ne weccante xalaat bi, jublu si rek jaamu Yàlla ak partager même benn benn xaddis yuñ fortaatu. Di leen ñaax tamit ñuy déglu borom xam-xam yi ci YouTube bi, ñu bàyyi di ay vidéo yoo xam duñu amal benn njëriñ. Xoolal football bi, championnat yi tàkk mel tulleeg màlle, jàppal bàyyi. Xoolal pendant combien de temps match gisoo ko, te mi ngi nii, yaay nii, yaa ngi dund, wàññi loola dara. Kon loolu da lay wan ni bépp caaxaan buñ la indil, c'est pas parce que ay say morom yëpp ñu ngi ci que lu am lu la amal njëriñ la. Non, non. Football, même su lu woon mbirum virus bi, am na ñoo xam ne daaw ñoo ko woon seetaan, amul njëriñ. Jël sa 1h30 di seetaan ay nit yu peut-être yow mën nga football def sport, mais jël sa bëgg a topp championnat yëpp, bëgg a suivre match yëpp, nga bàyyi te mënoo jël 5 minutes def ci naafila. Donc Yàlla na Yàlla dimbali fi gën a farlu ci suñu diine. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di jox daje beneen vidéo bu ndaw, incha Allah, yu ñu weccante si xalaat bu soobee Yàlla.